Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xam ni yéen a safoo di seetaan Nassirou TV. Dañuy am plaisir à chaque fois rek bu ñuy jàkkaarloog yéen émission bu bees tàq ci seen chaîne bi ngeen préféré, muy Sen Santé. Émission bi nag dina waxtaane wàllum wérgu yaram, wàllum conseil, ay docteur yu xarañ yoo xam ne nag dinañ leen dalal, waaye dina leen di fekk ji fu ñu nekk ngir rek ñu jox ñu ay conseil, lépp lu jëm ci wàllum loo xam ne rek bëgg nga koo laaj wala lu mel ne rek bëgg nga koo xam, dina leen ko andil ci seen émission bi di Sen Santé. Kon nag suñu mbokk yi, gaaw leen ngeen abonné, bu leen fàtte benn yoon bës cloche de notification bi le ngir rek programme bi ngeen ci ànd ak ñun.